Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Moom njiitu réew mi, le président Macky Sall, waxtaan bi nga xamante ni démb amal na ko ak ay taskatu xabaar, ñëwaat na bu baax a baax ci tolluwaayu réew mi ñeel mandat bi nga xamante ni day jeex le 2 avril, waaye itam datu élection présidentielle ak situation bi nga xamante ni yenn ci détenu politique yi ñu ngi koy dund. Moom président Macky Sall, ni mu njëkk a rassuré Sénégalais yi moo di dalal leen seen xel: le 2 avril la sama mission di jeex, dinaa jox leen ngay keneen, soit mu nekk président bu bees bu ñëw wala ka nga xamante ni moom mooy nekk ci diggante bi ba président ñëw mu jox ko lenge yi. Moom président Macky Sall, waxtaanam boobu ñëwaat na bu baax a baax ci date bi nga xamante ni war na koo tànn ngir ñu tànn li njiitu réew bu bees. Moo waral le président Macky Sall ne altine bii di ñëw ak talaata dinaa dajale candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo war a bokk ci langue bi, waaye itam dinaa woo ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci langue politique bi ak kilifa diine yi ngir ñu waxtaan tànn benn date. Waaye ci tànn date boobu nag itam bëgg naa réew mi am juboo. Moom Macky Sall waral nag mu ne juboo boobee tax ñu laaj ko ba xam da ngay bàyyi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, mu ne li ngeen ma laaj dinaa ko nangu, waaye nag ci benn condition: ñu génn waxtaan daal di fàtte lépp, ndax ci jamono boo xam te ne joxante loxo la. Sénégal soxna na ñu tabax ko ci tabaxu jàmm, tabaxu juboo, tabaxu waxante lu baax. Réew mi nag ku ne xam na ni du gerte dong moo fi am, du dugub dong moo fi am, waaye président Macky Sall daal li mu xam ne rek moo di am na pétrole, am na gaz. Loolu nag li koy sàmm moo di réew bu juboo, ñu bokk ndey bokk baay. Moom président Macky Sall, gannaaw nag bi mu ñëwaatee ci manifestation yi nga xamante ni am na fi, waral nag xolam tooy, mu ne daal bëggatuma benn yoon benn bakkan rot ci réew mi ñeel fitnay Sénégal. Waral nag li ma bëgg daal moo di jamono bii lépp loo xamante ni jàmm mën na koo andi ci biir Sénégal rek, nañ ko doxee, nañ ko waxee. Jàmm googu noonu nag mu woote moo tax ñenn ci kudde gi daal di koy tontu, ku mel ni Aliou Mamadou Dia ne président Macky Sall benn jàmm moo am, moo di jàpp datu élection nga abal ñu suñu réew. Thierno Alassane Sall ne man moom su ma yeewoo dinaa dem ca Conseil constitutionnel waxtaan ak ñoom ngir ñu corriger kii di président Macky Sall, ndax li mu def nag mu ngi bëgg a ëpp ci réew mi. Ki nekkul ci jàmm nag jamono bii nii moom moo di maître Ngagne Demba Touré. Alxamis démb lañ ko daal di placé sous mandat de dépôt. Bis boobu nag nekk bis boo xamante ni ñay liggéey ci wàllum yoon dootuñu ko fàtte, ndax moom maître Ngagne Demba Touré, ña nga xamante ni ñoom ñooy ay mbokkam di ay greffier biir tribunal lañ nekk, xaañ juge yi seen liggéey, ndax nee nañ kat ki ngeen di àtte, ki ngeen bëgg a jàpp yóbbu ko prison, moo di koo xamante ni ñun ak moom ñoo bokk benn liggéey, ñun ak moom ñoo bokk leen li ñuy def. Kon nag xanaa Sénégal amatul yoon? Ñiy liggéey ci yoon bu ngi demee ba dara dem sanctionné ki nga xamante ni ci yoon la nekk nag, kon Sénégal justice bi daan ne feebar. Maître Bamba Cissé ne daal dafa mel ni da ngeen a jël ciseau daal di koy jam yoonu Sénégal. Kon nag jot na ñun ñu liggéey ci yoon, njëkkee ci yoon, waaye itam doxal yoon bi nga xamante ni ba ëllëg ci biir képp koo xamante ni ñëw na ci yoon daal du am benn gàcce. Waral nag jamono bi ñay liggéey ca justice banque seen loxo la ñu def. Nee nañ nag ñoom fii ak bàyyiwuñu seen camarade bii di maître Ngagne Demba Touré dootuñu liggéey, te nag lépp loo xamante ni ay activité la jëm ci tribunal yi ak yi ci aju daañu ko nasaxal. Waral nag jamono bi moom maître Ngagne Touré xeexam boobu du ci wet, ndax ña nga xamante ni ñoom ñoo liggéey ndool daal taxaw nañu pour banque seen baaraam ba saa ñu ko génnee. Sénégal jamono bii nag kaaraange gi ñor na lool police nationale. Waral nag démb ci guddi police nationale daal dina ramasse lu toll ni 124 nit yoo xamante ni dañ leen a jàpp. Ñenn ci ñoom dañoo amul carte d'identité, waral ñu jàpp leen. Ñeneen ci ñoom dañoo nekk ñoo xamante ni dañoo màndi. Ñenn ci ñoom itam nekkoon ñoo xamante ni ay association malfaiteur lañu. Waral nag jamono bi daal police nationale li mu bëgg moo di raxas réew mi ba fexe daal képp koo xamante ni say mbir wóoru ci ñoom ñu jàpp la daal di lay déglu, ndax Sénégal jamono bi kaaraange la soxla. Sénégal jamono bi daal ñu ar ko la soxla ci jamono boo xamante ni agression yi bëri na, rey yi bëri na. Ca Thiès nag am na ñoo xamante ni liggéey moo nekkoon def ñaawteef ci ab benn bâtiment lañ leen daal di fekk ñu def seeni ay plan di cambrioler ak ay kër, bind fa ay plan kër yoo xamante ni bis bu nekk dugg nañ benn kër. Waral nag police daal di fay def descente, jàpp leen ñoom ñett. Kenn ci ñoom Jakarta la yor, moo doon def liggéey bi, moo doon wëraat ci koñ bi xool ban kër la ñuy njëkkee ak ban kër la ñuy mujjee. Jamono bi nag liggéey boobu noonu police nationale def waral démb foofee ca Tëngéej jàpp nañ fa ñetti nit ñoo xamante ni dañ doon def li nga xamante ni moom moo di ak jaay yàmba. Waral nag ñoom itam commissaire ba jàpp ne leen yóbbu leen tribunal. Réewum Sénégal di woy rek di gis ay ñaawteef foofee ca Kaolack. Am na ñoo xamante ni seen liggéey itam moom moo nekkoon sàcc juru jàmbur yi, jàpp nañ leen. Mu mel ni daal jamono bi police nationale ñëpp ko déggoo ngir daal aar kaaraange réew mi. Ca booba jamono nag police nationale nga xamante ni ñu ngi aar kaaraange réew mi nag, journaliste bii di Absa Anne nekk ca Seneweb, moom nag li mu xam ni rek moo di bind naa ab plainte boo xamante ni keroog dañ maa bundu xatal ndax manifestation yoo amoon 9 février ca Ndakaar.
Ca Ndakaaru dañ maa jàpp daal di may dóor ba gaañ ma. Waral nag man Absa Anne bind naa ab plainte boo xamante ni plainte contre X la, dinaa ko yóbbu ci yoon nag ñu àtte ma, man ak police nationale, ndax ñoom seen liggéey la ñuy def, waaye ñun itam suñu liggéey la ñuy def. Mu mel ni nag dafa am ku laaj ba xam jamono bi journalistes yi ak policiers yi jotul nag ñu teg leen ci ab siège ñu waxtaan, ndax ñoom dong ñoo bokk réew mi, ñii dañuy aar, ñii itam. Moom nag li mu xam ni rek moo di bind naa ab plainte boo xamante ni keroog dañ maa bundu xatal ndax manifestation ya amoon 9 février ca Ndakaaru, dañ maa jàpp daal di may dóor ba gaañ ma. Waral nag man Absa Anne bind naa ab plainte boo xamante ni plainte contre X la, dinaa ko yóbbu ci yoon nag ñu àtte ma, man ak police nationale, ndax ñoom seen liggéey la ñuy def, waaye ñun itam suñu liggéey la ñuy def. Mu mel ni nag dafa am ku laaj ba xam jamono bi journalistes yi ak policiers yi jotul nag ñu teg leen ci ab siège ñu waxtaan, ndax ñoom dong ñoo bokk réew mi, ñii dañuy aar, ñii itam dañuy xibaar ana lan moo xew ci réew mi. Sénégal nekk nag ci jamono boo xamante ni laaj na waxtaan, waaye itam laaj na dal. Waral ki nga xamante ni moo di Maodo Malick Mbaye di DG ANAMO, moom nag li mu xam ne rek moo di damay retiré wu ci géew politique bi. Man Maodo Malick Mbaye nag jamono bii nii leen rek moo ma ñor ngir dox ay tànku jàmm ci Afrique, ndax nag bëri na jotaay yoo xamante ni war nañ fa dem waxtaan ak sénégalais yi, waaye itam waxtaan ak africains yi, ana ban Afrique la africains yi bëgg ngir jàmm mën fee dox. Dem sax ba ni daal moom kuréel gii di ZIMA dina ko changé, tuddee ko Association nationale des élus départementaux. Moom nag Maodo Malick Mbaye, gannaaw nag at yu bëree bëri yoo xamante ni dund na ko ci politique, li mu xam ne rek moo di jot na nag ma teg lengay. Kon nag loolee boo ci bekkee nag dootoo bokkate ci benn parti politique. Ba xam Maodo Malick Mbaye li mu waxoon ni président Macky Sall moom mooy nekk kilifaam politique bu mujj, moo tax mu génn ci lii. Loolu nag ab laaj la boo xamante ni taskatu xabaar yi laaj nañ ko ko. Dañuy jubali rek foofee ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, nga xamante ni étude bëri doon waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di avenir am. Waral nag ñu xam ne ni moom Aliou Cissé dina des ci Sénégal di woyal équipe bi. Moom sax donte nag ñu bëree bëri daal dinañ koy critiquer ca na nga xamante ni noonu la doxalee équipe bi, fédération sénégalaise de football daal na koy wax doxalal. Moom sax Aliou Cissé am na ay match yoo xamante ni mu ngi suñ kanam, waaye daal sénégalais yi ñu ngi koy àdduna ko bur ragal lu mel ni Maroc jëlal ak yeneen équipe yoo xamante ni daal mën nañoo wane li nga xamante ni moom moo di sa expérience. Waaye ñu bëri ci ñoom nag di samp laaj naan Aliou Cissé ba xam ragal moo tax yenn saay muy def ay classement yoo xamante ni dafay mujjee yóbbu Sénégal ca ginnaaw rapport ak fa nga xamante ni foom la nekkoon. Dañuy ñëw ca diwaanu Thiès nag, foofee mbir mu yéem moo fa am. Ab sëriñ daara boo xamante ni dafay jàngale alquran moom la police daal di jël si. Gannaaw nag kenn ki ndongoom yi am 4 at doon jàngee ca daara ja moo ñëw ne ay waajuram dañ koo sàkku. Waral nag ñoom itam ñu yaakaar ne xale bi sëriñ daara la wax, moo waral dem jëli sëriñ daara ba daal di koy téye. Jamono bi nag donte nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy waajuru xale bi rëccu nañ ci mbir mi, daal di retirer seen plainte, taxul nag jamono bi yoon daal dinay téye sëriñ daara bi ngir def ay enquête ci moom. Waral nag ñu bëree bëri daal di laaj nag ñoom jamono bi est-ce que ñëpp mën nañoo mucc, ndax yenn sëriñ daara yi dañuy leen di tuumaal ba pare daal di leen bàyyi du mujj fenn. Waral nag association bi nga xamante ni moom moo ëmb jàngalekatu alxuraan yi Thiès ne daal ñoom itam ñu gën leen jox seen ak seen yelleef, waaye itam taxaw temb pour wut ay avocat yoo xamante ni ñoom ñoo leen di xeexal, ndax bu dee keneen mbir mi du siiw, waaye itam bu dee koo xamante ni da nga jàngale alxuraan rek mbir mi dafay daal di yaatu. Mbokk yi, lii moo gënoon fës tey ci seen xibaar yi. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.